أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi ñëwaat yéen ci darsu ñeenteel bi ci Al Axdari. Ngi toll baabu de faslun laa yaxilu li gayri mutawaddi. Laa yaxilu, du dagan, li gayri mutawaddi, ñeel ko yorul njàpp, salaatun, julli. Wala nga ne li gayri mutawaddi, ñeel ko yorul njàpp, salaatun, julli, wala tawaafun, du wër kaaba gi, wala massu nusxati alqur'aani, du laal, waaw, jukkib alquran al azimi bay aji màgg, wala jildiha, du laal der ba, laa bi yadihi, du ko laal ak loxoom, wala bi oodin, du ko laal ak bant, wa naxwihi, ak yu niroog bant, ilal juz lu mooy ab xaaj, min ha, sa kaamil ba. Dégg nga? Dégg nga? Nee na ilal juz lu mooy ab xaaj, min ha, sa kaamil ba, al mutaallama, kañu jàngal, fii si alquran ji. Dégg nga? Nee na ki nga xam ne yorut njàpp du julli, dégg nga, du caageen ñi julli, waaye tamit du wër kaaba ga, waaye du laal alquran, du laal dere alquran bu tamay ngoro ga, du ko laal ak bant wala sagar wala yooyu, te du ko mën a yenu wala mi yenu li nga xam ne alquran ba ma nga fa jublu si yenu alquran ba. Lu mooy ab genn wàll si kaamil ba, nu ngi ko mel ne ab jukki si ndaw. Waaye nag kan lañ ko may? Ka nga xam ne dafay jàng sa alquran ji, koo xam ne dafay jàng sa daara ja, wala mu taxaw nafat lool. Wala masu lawxil quraan yi, du caageen laal aliwa alquran al azimi bay aji màgg, ala gayri wudu yi, si lu du njàpp, illa li mutaallimin, lu mooy aji jàng fii sa alquran ji, maanaam sa kaamil ba, aw muallimin, wala aji jàngale, yu saxiixu, dana ko wéral. Nee na ki nga xam ne yorul njàpp du laal aliwa alquran, mooy aliwa ju njàng te waaye tamit rawatina kaamil ba, su amul njàpp du ko laal. Lu mooy ki nga xam ne nag dafay jàng, wax naa ko si ginnaaw, wala ki nga xam ne dafay jàngale, ñoom suñ bu nekkee saa suñ toj la dem jàpp ji, loolu dafay metti si ñoom, te laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, moo tax ñu may leen loolu noonu. Amaa bu nekkee moom tari na alquran wala sax jàngut, balaa moo ko laal il faut mu jàpp. Dégg nga? Wa sabiyu, xale, fi masil qur'ani, si laal alquran, kal kabir, comme mag. Xale su laalee alquran comme mag mu laal alquran rek. Waaye nag wal ismu, bàkkaar bi, ala munaawilihi, war nag sa ka ko jottali loo lahu, ñeel kaamil bi. Waaye nag bàkkaar bi nga xam ne mooy am si laal kaamil bi moom, mag mu def effort ba mu laal alquran bi, comme mag mi nga xam ne moo ko wax na ko jox ma alquran bi, wala mag mi moo ko forcé mu laal alquran bi, dégg nga, kooku mooy moom mag moomu noonu mooy laal, mooy am bàkkaar bi. Amma bu nekkee sabab bi kenn defut, kenn sa waralut mu laal alquran bi, waaye moom moo ko laal rek, xale moom du am bàkkaar. Moo tax ba foofu noonu xale bi du am bàkkaar. Dégg nga? Wa man salla, ku julli, bi xayri wuduin, si lu dul njàpp, amidan, di aji tey, foofu moom kaafirun, yéeféer la, wal iyaadu, ñu ngi muslu, billahi, si Yàlla. Nee na képp ku julli te amul njàpp te moo ko tey, kooku noonu kéeféer la. Waaye lay teqale bi mooy bu nekkee moom gëm na ne njàpp bokkut ci diine ji, moo tax nit mën naa julli sans mi njàpp, kooku kéeféer la, parce que weddi na aaya alquran, te aaya alquran wala alquran wala lenn si alquran, ku ko weddi yéeféer la. Waaye bu nekk mu gëm na ne al kii ni jàpp si diine ji la bokk, balaa ngaa julli, julli gi di wér, il faut nga jàpp, waaye moom moo tey dem jullee noonu, kooku kàccoor la. Moo tax ñu ngi si muslu si Yàlla. Faslun, li fasale wax la. Yajibu, dana war, alxuslu, sangu, min thalathati ashyaa, si ñetti mbir. Bu si njëkk aljanaabati, mooy janaaba, wal xeedi, ak mbërëg, wal nifaasi, ak gësin. Nee na sangu si ñetti mbir lay waree. Nga ne ko ban ak ban? Mi ne janaaba la. Janaaba nag mooy sëy wala génne mani yu, dana ko wax si kanam. Ak mbërëg, ku génne mbërëg, mbërëg benn deret la ji nga xam ne jigéen ñu bëri dañ koy gis seeg un seeg weer, dégg nga. Wa nifaasi, ak gësin, gësin mooy deretu njureel. Waaye nag soo ko bëggee takk, mooy lii waral sangu juróom la, te mooy janaaba ak mbërëg ak gësin, ak ki nga xam ne dafa dugg si lislaam bees dana sangul, Ak ku dee war nañ kaa sang farata. Soo xaajee janaaba ñu def ko ñaari xaaj, mooy sëy ak génne mani yu, dafay nekk juróom benn. Moo tax mu ne fal janaabatu janaaba nga ko mi ne xismaani, ñaari xaaj la. Ahaduhuma, benn si ñoom ñaar, xurujul mani yi, mooy génne mani yu, bi laddatin, si bànneex, mu'taadatin, ba da bañ baaxoo, fii nawmin, si nalaw, aw yaqadatin, wala si yëg, bi jamaain, si sëy, aw gayrihi, wala ludut sëy. Nee na janaaba moom ñaari xaaj la. Bu si njëkk mooy génnee mani yu, waaye nag génnee mani yu si bànneex buñ ko baaxoo. Soo ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo, moo dégg nga, moo xam si nelaw nga ko gisee wala si yeewu, moo xam si sëy nga ko gisee wala si lu dul sëy, comme ay xalaati jigéen. Kon wax na la ne la dalaa tere yee na la na nga ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo. Jàng na la si ginnaaw, nee na soo ko génnee wut si bànneex buñ ko baaxoo wut, sangu du fa war, mais foofu jàpp moo fay war. Keroog ba ñu jàngalee darsu ñetteel bi si Al Axdari, waxoon nañ ne mani yu bi nga xam ne da kaa génnee si bànneex buñ ko baaxoo wut dafay waral njàpp, waaye du waral sangu. Fii nag moo tax mel ne la génnee mani yu si bànneex buñ ko baaxoo, dégg nga. Waaye jàppal ne bu nekkee si bànneex, bu nekkee si nelaw la ko gis moom, maanaam bu nekkee si nelaw la génnee mani yu bi, moo xam dafa gént génnee ko. Léegi nag su koy jamono ju muy gént noonu, moo xam dafa gént di ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo, wala dafa génn di ko wala dafa gént di ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo, yëpp yëpp dafay waral sangu. Comme mu gént di nelaw di sëy ba mu yeewoo gis mani yu, kooku dafay sangu. Wala mu nelaw di gént ñu koy dóor ba mu génnee mani yu, su yeewoo gis mani yu dafay sangu, parce que lépp si nelaw la ko génnee. Moo tax bu nekkee moom si nelaw la, anam boo ko mënta génnee da ngay sangu. Amaa nag bu nekkee si yeewu moo am kii ni séparé, maanaam bu nekkee ba mu koy génnee nelawul, su boobaa su ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo, comme ay sëy wala xalaat jigéen wala foog jigéen wala laalante jigéen, su boobaa lay doog a waral sango. Amaa bu ko génnee si bànneex buñ ko baaxoo wut, dégg nga, comme dañ kaa dóor mu génne mani wala mu daanu génne mani wala ñu xëpp ko ndox mu tàng mu génne mani, kooku jàpp rek lay waral, dégg nga. Amaa bu nekkee moom si nelaw la moom, ak nu mu ko mënta génnee dafay sangu. Kon janaaba ñaari xaaj la: génne mani yu. Ñaareel ba mooy, moo tax ne wa thani, ñaareel ba, maghibul xashafati, mooy fàddog boppu zakara fil, dégg nga, fil farji, si pëy. Ñaareel ba, ñaareelu janaaba mooy dugal bopp zakara si pëy. Waxuñ la nag nga dugal bopp zakara bi yëpp, maanaam dugalal lu toll ni bopp zakara bi rek dafay waral sangu, dégg nga. Su dugalee lu toll ni bopp zakara bi dafay sangu. Bu nekkee moom am na bopp zakara, mu dugal bopp zakara bi dafay sangu, dontu génnewul mani yu. Waaye bu nekkee bopp zakara bi dafa dagg, su dugalee lu toll ni bopp zakara bi rek dafay sangu, dégg. Kon li waral sangu mbërëg la ak gësin ak dee, ku dee dañ koy sang, ak ku dugg si lislaam, ak janaaba. Janaaba ñaari xaaj la: sëy wala génnee mani yu. Wax nañ ko. Sëy nag, sëy, góor su sëyee ak jigéen, jigéen ba dafay sangu, góor ga dafay sangu. Waaye ñëw si góor, góor bu nekkee dafa sëy ak moromu jigéenam, maanaam góor gu mag lañuy wax, mu sëy ak moromu jigéenam, góor bi dafay sangu. Waaye su sëyeeg moromu góoram, dégg nga, day sangu. Waaye su sëyeeg jigéen bu dee tamit day sangu. Su sëyeeg baahima dafay sangu, dégg nga. Waaw, amaa su sëyee xale bu ndaw moom du sangu. Amaa bu nekkee jigéen la moom, su sëyeeg moromu góoram bu mag dafay sangu, dégg nga. Su sëyeeg baahima dafay sangu. Amaa su sëyeeg moromu jigéenam, kooku du sangu, lu mooy mu génnee si mani yu bi nga xam ne daka génnee si bànneex. Waaye tamit su sëyee ku dee du sangu. Su sëyee xale bu ndaw lool du sangu, moom jigéen bi. Léegi wa man raa, ku gis, fi manaamihi, si nelawam, ka an fi manaamihi, si nelawam, ka annahu, dafa mel ne moom, yu jaamiu, mi ngay booloo, wala mu yaxruj, te génn, minhu, si moom, maniyin, maniyu, fala shay, di dara, alayhi, di ko war. Kii dafa tëdd di nelaw, mu gént ne moom mi ngi sëy, ba mu yeewoo gisul daray maniyu, kooku du sangu, du def dara, dégg nga. Wa man wajada, ku fekk, fi thawbihi, si yérem, maniyan, maniyu, yabisan, bay aji wow, laa yadri, te xamut, mata asaabahu, kañ la ko jot, ixtasala, na sangu, wa aada, mu baamu, ma sala, lam julli woon, min axiri nawmatin, si mujj ak nelaw, naamaha, nelawoon na ko, fiihi, sa yére boobu noonu. Kii Dafa toog ba sa kanam rek xool yéreem bi gis fi mani yu, dégg nga? Ba mu xoolee yéreem bi gis fi mani yu, xamul nag mani bi kañ la taq si yére bi, dafay xool ban guddi la mujj nelaw ak yére bi nii, commencé après demaat sangu, commencé guddi googu noonu di bamtu di bamtu ba jëmmi jum ba bis bu mu fàttalikoo man, maanaam ba bis bu mu gis mani yu bi sa yére ba. Nga ne ma jox misaal, nga ne la moom instant yi ñi ngi toll si tey la àllarba, tey la àllarba. Ba mu xoolee yére bi gis ne daat yére bi taq na ma ne xamut kañ la ko, xamut mani bi kañ la taq si kaw yére bi. Léegi dafay xool moom yére bi kañ la ko mujjoon a sol, maanaam kañ la ko mujjoon a nelawee. Mu xool gis ne samedi bee di passé la ko mujjoon a nelawee. Dafay commencé di bamtu si samedi googu noonu, bamtu samedi gi, dimanche, lundi, mardi, ba ñëw ba si mercredi nga xam ne moom la gis mani bi si yére ba. Après, dégg nga, waaye nag dafay raxas mani bi sa yére ba, dem sangu ji, continuer, dégg nga. Kon daal da ngay xool soo ko gisee xamoo kañ la, da ngay xool kañ nga mujj nelaw ak yére boobu noonu, dem sangu ji, bamtu yére, bamtu julli ga ba bis boo ko fàttaliku. Léegi mu war a dugg faslun faraidul xusli, farataay sangu yi. Sang farata ginnaaw bañ paree si njàpp. Njàpp nit ki su bëggee julli mën na jàpp dem julli ji, bu nekkee jàpp ko war. Su paree si njàpp, bu nekkee moom sangu la mën a def, day sangu ji dem julli ji. Bu nekkee nag mënta sangu, maanaam sangu warut ko, waaye tamit am na njàpp, am na ngànt pour jàpp, kooku tiimay ñëw. Suñ paree si farata, suñ paree si sangu, tiim lañuy ñëw. Kon ñett yi nii mooy laab, laab si toj. Sangu nag waxoon naa la ne la ku génne man yi moo koy def, wala dugal bopp zakara si pëy, wala mbërëg, wala gësin, wala dee, wala dugg si lislaam. Ñu bamtuwaat ko rek. Nit góor su sëyeeg moromu góoram day sangu, maanaam moromu góoram bu mag day sangu. Su sëyeeg moromu jigéenam bu mag day sangu. Su sëyeeg baahima day sangu. Su sëyeeg jigéen bu dee day sangu. Su sëyeeg xale bu jigéen bu ndaw du sangu. Su sëyeeg xale bu góor bu ndaw du sangu. Juróom benn anam yooyu la am. Amaa jigéen moom su sëyeeg moromu góor bu mag day sangu. Su sëyeeg baahima day sangu. Su sëyeeg moromu jigéenam du sangu. Lu mooy mu génnee si maniyu si bànneex, dégg nga. Su sëyeeg baahima dafay sangu, waaye su sëyeeg ku dee, maanaam su sëyeeg góor bu dee du sangu. Su sëyeeg, dégg nga, xale bu góor bu ndaw a ndaw ndaw nga xam ne matu sëy du sangu. Su sëyeeg tamit xale bu góor bu dëgër, dégg nga, waaw, ñu ne jigéen ma dafay sangu, waaye xale bu góor bi moom du sangu, dégg nga. Ama bu nekkee ñaari xale moom, bu nekkee ñaari xale ñoo sëy, ñaar ñooñu kenn du sangu, dégg nga. Faraidul xusli, farataay sangu yi, aniyatu mooy yéene, inda shuru'i, sa tàmbalima ba, maanaam fu commencé ga, wala fawru ak méngale, wa dal ak ragg, wala umumu ak mbatar cër yi. Farataay sangu yi bu si njëkk mooy yéene, te ba ngay tàmbali nag ngay yéene. Yéene nag fu ñu koy defee, ban barab lañ koy defee, soo tollee fan si sangu mi ngay yéene, kooku dañ la ko wax. Góor da ngay yéene ak méngale, maa nga sangu farata comme ni ñu ko xamee, paa nga sangu ba si kanam di ko dagg di dem ñëwaat di ko yeggale ak ragg. Yow yaay raggal sa bopp, dégg nga, ak sa loxo soo ko mënut, dégg nga. Bu nekk am na barab yoo xam ne mënoo kaa ragg, nga raggee ko ak morso wala ay serviette ak yooyu noonu. Am na bu nekkee nag mënoo ragg, mënoo raggal sa bopp, nga xool bu nekkee borom jabar la, na xool jabaram mu raggal ko. Wala umumu ak matal cër yi, cër yëpp na laal ndox. Bu si laalu ndox rek si yow waran, bu si laalu ndox rek sangu moom noonu baaxul. Wa sunanuhu, sunnaay sangu yi, xaslul yadayni mooy raxas ñaari loxo yi, ilal kuwayni ba si ñaari tukki njara yi, kal wudu'i comme njàpp, wala madmadatu ak galaxndiku, wala istinshaqu ak soroxndiku, wala istinshaaru ak fiiru, wa xaslu simaaxil udunayni ak raxas bën bani nopp yi, wa hiya moom athuqbatu mooy bën bën a daaxilatu bi aji tabbi fi rësi sa bopp ba. Nee na sunnaay sangu yi raxas ñaari loxo yi ba si tikki njara yi la, dégg nga, ak galaxndiku, soroxndiku, fiiru ak raxas bën bëni nopp ya, dégg nga, mooy la feeñ sa bën bëni nopp yooyu noonu, dégg nga.
Bën bën ba mooy la pax pax bu nekk sa biir nopp ya. Wa amma safxatul udunayni, waaye wa amma safxatul uduni, waaye baagaanu nopp yi, te mooy laytaayu nopp ba, mooy xottu nopp ba, fa yajib dana war xaslu zahiriha, raxas bitiga, wa batiniha ak biir ga. Amma kaw no, maanaam nopp bi moom mooy laytaayu nopp ba boobu noonu moom, biir ga da nga kaa war a raxas, biti ga da nga kaa war a raxas, ndaxte si yaram bi la bokk. Waaw, léegi mu nekk mu war laa jàngal ngëneeli sangu yi. Sangu dafa am ngëneel. Ngëneel bi mooy lan? Mooy nga sangoo comme nuñ xamee sangu, comme nu lislaam jàngalee sangu, mooy sangu bu ñëpp xam tam siiw, nga sangoo ko noonu, boobu ngëneel la. Nga déggee si ne kon sangu dafa am ñaari façon sangu. Sangu mi nga xam ne da ngay ñëw rek xëppoo ndox mi sa yaram bi ba mu tooy xepp, nga bomb lépp ak loxo, maanaam nga bombe ko loxo mu jeex, nga dem sa yoon, nga yéene sangu, kooku noonu baax na. Bokk na si tamit nga dem rek nga dugg sa géej ga, yéene sangu farata, géej gi tooyal sa yaram bi yëpp, nga ragg lépp, kooku noonu sangu la. Boobu nag moom sangu la, mais am na beneen buñ gën a sopp, te mooy bu téere bi jàngale nii, dañ la ko waxal. Moo xam ne wa fadailuhu, ngëneeli sangu yi, al bidayatu mooy tàmbalee bi xasli najasati, si raxas sobe si. Ngëneeli sangu yi nga ne ko bu si njëkk mooy kii sangu na xool fan si yaram bi moo tax ko sobe, mu raxas ko. Masalan da doon sëy ak jabaram, mu sëy ba si ba pare dem di sangu ji, fekk tànk bi taq na mani yu, wala lupp bi taq na mani yu, wala biir ba taq na mani yu, na raxas foofu noonu, maa dafa taq mani yu. Su pare, suma zakari, topp mu raxas zakara ba, fa yen wi mu yéena indahu, sa jamono ji muy raxas zakara ba. Nee na après su paree, su raxasee fu am sobe si noonu ba pare, na ñëw raxas zakara bi, maanaam zakara su mu doon sëyee na ko raxas, wala zakara su mu génnee mani yu na ko raxas. Bu nekkee nag moom dafay sangu farata waaye yaram bi fenn taqut si sobe, kooku moom na ñëw rek raxas zakara bi direct. Ku ñu wax ne na raxas sobe si mooy fu yaram bi taq sobe, foofu lay njëkk raxas, doo ko raxas zakara si. Amaa bu nekkee yaram bi taqut sobe, na ñëw rek raxas zakara si direct. Léegi nag foofu lay yéenee. Jamono ji muy raxas sobe si sa yaram ba commencé go sangu, kooku noonu du yéene. Amaa nag si raxas zakara bi si boppam, foofu lay commencé yéene sangu. Suma aada il wudui, topp cëri njàpp yi, maanaam topp mu raxas cëri njàpp yi maratan maratan, benn par benn. Après su raxasee zakara bi ba pare, nga ne ko nu muy raxasee zakara bi mooy dafay commencé si jimbax ba, raxas, commencé jimbax ba ba si bëti oom yi, maanaam na commencé si bëti oom yi, si lupp ya, si ginnaaw lupp ya, après ñëw ba si jimbax bi ak ndigg la, yooyu yëpp raxas ko ba mu set wecc. Après nag su paree si loolu, doo raxas cëri njàpp yi, maanaam doo ko jàpp njàpp benn benn, jàppal benn benn, moo doo jàpp njàpp ñaar wala ñett, mais da ngay jàpp njàppal benn benn. Suma ala jasadihi, topp, dégg nga, suma ala jasadihi, topp sa kaw yaram ba. Après su paree na ñëw sa kaw yaram ba, dégg nga. Wa taqdimu wa tathliithu xasli rasi, wa tathliithu xasli rasi, ak ñett ñettal raxasu bopp. Na ñett ñettal raxasu bopp bi, maanaam na jël ndox ba mu fees si loxo bi, sotti ko si bopp bi, jëlaat sottiwaat, jëlaat sottiwaat ba mu ñetti yoon, ba mu xam ne instant yi bopp bi ak lu mu sëq sëq karaw tooy na ba si biir. Aca wa taqdimu shaq jasadihi, ak jiital wàllu yaramam al ayman bu ndeyjoor. Après su paree nag na jiital naqaaj yaram bi si digg bi, maanaam na commencé si digg bopp ba, maanaam la ne la tolloog digg bopp ba wàcc si diggante ñaari bët yi ba si bakkan ba, ba si digg dënn ba, ba si jimbax ba, ba si diggante ñaari tànk yi foofu noonu, na jël côté boobu noonu si wàllam ndeyjoor, maanaam si wàllam droite, raxas ko, raxas ko commencé sa bopp ba ba si oom ya, dégg nga. Après mu jëlaat wàll googu tamit, wàll càmmooy bi mooy wàllu gauche bi, commencé sa bopp ba, raxas ko, raxas ko, raxas ko si ginnaaw kanam ba si bëti oom ya, dégg nga.
Loolu mooy ngëneel li. Kon nii la nit ki si sangu farata daat su ñëwee day seet fan moo tax sobe si yaram bi, mu raxas ko, doogo raxas zakara bi. Bu nekkee yaram bi taxul sobe, na ñëw raxas zakara bi direct, foofu lay yéenee. Après mu njàpp njàppal benn benn. Su njàppee njàppal benn benn ba pare, raxas bopp bi, sotti si ñetti yoon ndox bam tooy. Léegi nag nee na la da ngay njëkk a raxas kaw gi, doogu njëkk raxas suuf gi, maanaam kaw yaram bi ngay njëkk raxas, comme ça ni kaw gi ba si bëti oom yi ngay njëkk raxas, doog saa teg suuf gi, te mooy bëti oom yi ba si suuf tànk bi. Waaye tamit nee na la bëti kii ndeyjoor ngay njëkk raxas, doog saa teg càmmooy. Waaye loolu soo ko defee dana am benn ngëneel goo bàyyi, maanaam soo raxasee kaw gi, soo raxasee kaw yaram bi, doog saa teg suuf gi, su boobaa ndeyjooru kaw gi moom nga njëkk raxas si, maanaam càmmooyu kaw gi, càmmooyu kaw gi te mooy góosu kaw gi nga njëkk raxas si ndeyjooru suuf gi. Moo tax nan nga koy defee ba njëkkee kaw ga doog saa teg suuf ga, njëkkee ndeyjoor doog saa teg càmmooy, mooy da ngay xaaj yaram bi si digg bi, raxas ndeyjoor ba si oom yi nga bàyyi ko fa, ñëwaat si kaw raxas càmmooy ba si oom yi, dégg nga, ñëwaat si suuf gi raxas tànk yi, maanaam bëti oom yi ba si suuf, ñëwaat si ndeyjoor bi raxas bëti oom yi, ñëwaat si càmmooy bi kon raxas bëti oom yi tànk yi ba si suuf. Wa taqlilul maa yi ak néewal ndox mi alal aadaa yi si kaw cër yi, ak ndox mooy sangu nu mu bëri bëri nanga ko néewal, maanaam bul yàq. Wa man na see ku fàtte lu ma atan deneer aw udwan wala char min xuslihi sa sangoom ga, baadara na gaaw ila xaslihi jëm si raxas ko xiina tadakkurihi jamono ba mu ko fàttaliko, walaw baada shahrin donte ginnaaw weer la. Wa aada mu bàmmu maa solla lam julli woon qablahu njëkk raxas ga. Dégg nga, kii nii dafa sangu ba pare mu fàtte ne moom am na benn digg bu mu fàtte sa sangu ga. Kooku noonu su ko fàttalikoo rek dafay gaaw dem raxasaat digg boobu noonu. Su paree ak lu mu yàgg-yàgg nag, bu nekkee diggante ba mu ko fàttalikoo, maanaam diggante sangu ba ak ba mu ko fàttalikoo julli woon na fa ay julli, na bamtuwaat julli yooyu noonu. Bu nekkee ne julli wutoon fi ay julli, baax na, na dem. Ak loo ko fàtte nag lu mu yàgg-yàgg, at la wala ginnaaw at, soo ko fàttalikoo rek da ngay dem raxas ko ak diggante boo julli woon yëpp nga bamtuwaat ko. Dégg nga? Waaw. Waaye nag ñu wax la fi benn sew-sew. Bu nekkee mooy moom diggante bam sangoo ak bam ko fàttalikoo, sanguwaat na fi farata si diggante bi, su boobaa sangu farata bu ñaareel bi ak bam koy fàttaliku foofu noonu moom du bamtuwaat julli yi, parce que sanguwaat na fi sangu farata bu wér. Waaye diggante sangu farata gu njëkk ga ak sangu farata gu ñaareel gi, diggante boobu noonu lay bamtu, ndaxte diggante boobu noonu sangu bu mu fa defoon baaxut. Dégg nga? Comme ça ni moom samedi la sangu woon farata, dimanche, samedi la sangu woon farata, bàyyi fi fàtte ab ndëneer, maanaam fàtte ab digg sa sangu ga, ñëw ba romb samedi, ñëw ba lundi, sanguwaat beneen sangu farata, sangu farata gu wér, fàtte fi dara. Après di julli, di julli ba mercredi, mercredi mu fàttali ko ne moom nekkate samedi kat sangu woon na farata, mais amoon na lu mu bàyyi sa lupp ya. Dégg nga? Kooku noonu diggante lundi ga te mooy sangu farata gu ñaareel ga ak mercredi gam koy fàttali ko, su boobaa moom loolu noonu du bamtu julli ya. Amaa diggante samedi ga ak lundi ga, diggante boobu noonu xam nga foofu la sangoon farata, sangu farata bi nga xam ne am na lu fa fàtte, diggante boobu noonu la lay bamtu. Wa in axarahu, ne mu yéexee ne ko, baada dikrihi, ginnaaw ba mu ko fàttali ko, batala, yàqu na, xusluhu, sangu ga. Dégg nga? Bu nekkee ne da ngaa fàttali ko ba pare nekk foofu di caaxaan, di jéem a yéexantu, sangu ba yàqu na, na demaat sanguwaat carrément, dégg nga, bamtuwaat julli gi. Fa in kaana, nam nekk na, fi aadaai l wudui, si cëri njàpp yi, wa saadafu, tam dajalanteeg moom, wa saadafu, tam dajalante moom, xaslul wudui, raxas njàpp la, dégg nga, ajzaahu, doy na ko. Bu nekkee nag lam fàtte sa cëri njàpp ya la nekk, lam fàtte sa sangu ba sa cëri njàpp ya la nekk, te ba muy jàpp waat raxas na ko, kooku noonu Du dem naan da koy jéem a raxasaat, parce que raxas na ko sa njàpp la ba pare. Mais dañuy seet bu nekkee diggante bam sangoo ak ba muy jàppwaat, dégg nga, baamu na fa, maanaam julli na fa ay julli, su waa njàpp loolu noonu moom doy na wëlis mi raxas. Waaye nag diggante ba mu sangoo ak ba muy jàpp, diggante boobu noonu dafay bamtu julli yam fa julli woon, parce que baaxutoon. Waaye diggante ba mu jàppee di raxas ndeneer ga ak ba mu koy fàttaliko, du si raxas dara, maanaam du bamtuwaat julli ga. Dégg nga? Kon daat su sangoo farata am lu fa fàtte, maanaam su sangoo farata am lum fàtte, dégg nga, su sangoo farata am lum fàtte si cëri sangu yi tam, te lu mu fàtte noonu si cëri jàpp yi la nekk, te ba muy jàppuwaat raxas na ko. Su fàttalikoo ne moom sangu farata gat bàyyiwoon na fi ab digg te def na ko sa njàpp la, kooku noonu ba muy jàpp ba mu koy fàttaliku du bamtu julli yooyu noonu. Waaye keroog ba mu sangoo farata bàyyi ko ak ba muy jàppuwaat, diggante boobu noonu lay bàyyi, ndaxte julli woon na fa julli yi nga xam ne si sangu farata ga bàyyi woon na fa ndëneer moo tax. Faslun, li fasalay wax la. Laa yaxillu, du dagan, lil junubi, ñeel ko yore janaaba, duxulul masjidi, dugg jàkka, wala qiraatul qur'ani, du caageen jàngal Quran, illa al ayata, ndere aaya, wala nga ne lu mooy aaya, wa naxwaha, ak yu niroog aaya, li taawudi, ngir muslu, wa naxwihi, ak yu niroog muslu. Dégg nga, ku yore janaba, te mooy janaba, te mooy sëy wala génnee mani yu, kooku du dugg jàkka, du jàngal Quran, maanaam du téye Alquran, du jàngal Quran, lu mooy aaya Alquran, maanaam yenn si aaya Alquran, comme la nga ne ko, comme lan mi ne, comme li nga xam ne dafay tëdd di muslu, comme jàng ay ayatu kursi may nañ ko ko, wala mu noon atte, dégg nga, dagg aaya pour gërëm loo ko muy atte, war na ko li Yàlla moo ko wax, kooku may nañ ko ko, dégg nga. Wala yajuuzu, du dagan, liman, ñeel ki nga xam ne laa yaqdiru, du attan, alal maa'i, si ndox, albaridi, bay ji sedd, an yatiya, mu dikkee, zawjatahu, soxnaam, xatta yuidda, ba mu préparé, al alata, jumtukaay, dégg nga, illaa yaxtalima, lu mooy mu gént, fala shay a, de dara, alayhi, di ko war. Kii dafa, dégg nga, moom ñemewut ndox mu sedd. Ndox mu sedd da koy yokk feebar, wala muy yéexal, wala mu gàllankoor ko. Maanaam su sangoo ndox mu sedd guy, kooku noonu dafay am feebar, wala sax feebar bu mu yoroon wér, ma déedéet, yéex a wér, wala sax am na feebar bi nga xam ne su sangoo ndox mu sedd dafay yokk. Su boobaa kooku du sëy ak, su ko leeree ne ko su sangoo fajar, maanaam su sëy ak jabaram fajar gi du mën a laal ndox mi, te waxtu fajar bi dana ko faat, kooku noonu duñ ko may mu sëy ak jabaram sàmmwante waxtu fajar gi nga xam ne dafa war a julli. Waaye bu nekkee nag moom am na lu mu tàngalee, comme mu yore furna, wala mu yore gaz, wala mu yore lu ñuy tàngalee ndox noonu, su boobaa su ko leeree na ko su sëy ak soxnaam su paree dana mën a tàngal ndox sangu, su boobaa may nañ ko ko. Dégg nga? Illaa yaxtalima, lu muy mu gént, fala shay'a, de dara, alayhi, di ko war. Lu may nag moom sëyut ak jabaram, mais dafa tëdd nelaw rek, daal di gént, après génne mani yu, ba mu yeewoo gis mani yu, te fajar gi jot na, te war na sangu, mais ndox mi dafa sedd, kooku jéggal nañ ko mu muñ ba waxtu bi, dégg nga, ba ndox mi tàng, mu doog a sangu julli. Dégg nga? Wala boog gars yi dañuy wax ne, am na ñuy wax ne jéggal nañ ko ko, maanaam ñu koy firi. Am na ñenn ñi nga xam ne suñ lay jàngal dañ naan ne jéggal nañ ko ba waxtu bi, maanaam dégg, jéggal nañ ko ba naaj bi tàng, ba nga xam ne su sangoo du ko def dara, mu doog a julli, maanaam mu doog a jàpp julli. Waaye déedéet, lu ñu wax mooy na dem tiimi julli fajar ga. Ñu ne ko lan? Mu ne idraakul waqti xayru min idraaki tahara. Dab waxtu moo gën dab laab. Parce que dañoo wax ne tiim lu koy waral, ñu ne ñaar, ñu ne tiim lii moo koy waral: ñàkk ndox, wala boog am nga ndox, waaye soo sangoo ndox mi da nga feebar, wala sa feebar dana yéex a wér, wala da nga si am feebar bu sos, wala sax mën na laa yóbbee ñàkk sa bakkan. Te comme que kii nii moom dafa ragal ndox mi ba ndox mi mënu kaa laal, kooku noonu na tiim, parce que loolu su boobaa dafa yore attem ñàkk ndox. Dégg nga? Loolu la. Naam. Waaw. Faslun, li fasalay wax la, fi tayammumi, si tiim.
Bunt bi tiim lay jàngale, dégg nga? Bunt bi tiim lay jàngale. Waxoon naa la ne la yaa ayuha alladina amanu ida qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ru'usikum wa arjulakum ila alkaabayni. Kooku noonu Yàlla nee na dañoo war a maanaam dañoo war a jàpp suñu julli. Waaye nag wax na la wa in kuntum junaban fattaharu, dégg nga? Wax na la fa ne la soo bu nekkee da ngeen yor janaaba war a sangu farata, na ngeen laab, maanaam na ngeen sangu farata. Mu waxaat fa ne fa wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastum annisaa falam tajidu maan fatayammamu sa'idan tayyiba famsaxu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Foofu nag la doog a santaane tiim. Kon même laay même diggante bi ni Yàlla saxal na fa jàpp, saxal na fa sangu, saxal na fa julli. Nga kon saxal na fa jàpp, saxal na fa sangu farata, saxal na fa tiim. Moo mi ne wa tayammamu wa yatayammama, waaw, wa yatayammama dana tiim, waaye moom wartu def wa yatayammama parce que fi'lu mudaari la, mudaari, dégg nga, kii lay dañ ko rafa. Mu dafa waroon wax wa yatayammamu, xam naa mool bi la. Wa yatayammamu dana tiim almusaafiru aji tukki fi gayri maasiyatin, si tukki mu dut tukki mooy Yàlla. Nga ne ko kan mooy tiim? Mi ne aji tukki mooy tiim, ki nga xam dafa nekk si tukki. Waaye ban tukki? Tukki mi nga xam ne tukki bu sharia reconnaître la, comme tukki pour seeti mbokk wala commerçant yi wala aj Makka wala nekku daan mooy Yàlla. Waaye nga ne ko bu nekkee ki nga xam dafay tukki di mooy Yàlla ji nag, comme nga xam ne dafa tukki pour dem benn dëkk pour njaalo ji wala pour dem sàcc ji, mu ne la kooku du tiim. Wala maridu ak aji feebar, aji feebar dana tiim li faridatin ñeel farata aw naafilatin wala naafile. Ki nga xam ne nag dafa feebar mën naa tiimal farata, mën naa tiimal naafile. Waaye te moom dana tiim alxaadiru aji teew, asaxiixu aji wér, li faraidi ñeel farata yi, ida xaafa nem ragal na xuruja alwaqti, xuruja waqtiha, génn ak waxtu ba. Waaye wala yatayammamu di tiim alxaadiru aji teew, alsaxiixu kay aji wér, li naafilatin ñeel naafile, wala jumaatin du caageen julli juma, wala janazatin du caageen julli niiw, ila ida taayanat mooy mu ràññee ko alay si moom aljanazatu néew bi. Nee na la tiim kan moo koy def? Nga ne mi ne la kii tukki, tukki mu dul, maanaam tukki mi nga xam nekk tukki mooy Yàlla. Su tukkee tukki mooy Yàlla du tiim. Waaye foofu noonu am na taxaw seetlu, parce que nit si tukki, tukki mi nga xam ne sharia daganal na ko, kooku mi ngi si jaamu Yàlla, kooku war na mën a tiim. Amma bu nekkee tukki mooy Yàlla la, Yàlla dafa bëgg jaam yi jub. Kii moom dëng na, xol bi lëndëm ba muy tukki pour moy ji Yàlla. Léegi su ko sharia gindee ba muy julli kay, maanaam ba mu bëgg a julli, nañ ko may mu tiim, parce que mën naa am su tiimee julli, julli gi mën naa def dara sa xol ba ba mu changé tukki mi def ko tukki mu dagan, wala sax ba mu dëppaat. Ndaxte asalaatu nuurun, julli kay leer la. Léegi soo ko aayee leer gu waroon a tàbbi, maanaam soo ko aayee tiim, nga xam ne su tiimoon mën naa julli def, su jullee ba pare leer googu noonu mën naa tàbbi si xol ba ba mu ñàkk mooy Yàlla. Waaye su bëggee julli nga ne ko doo tiim parce que da ngay nekk si mooy Yàlla, kooku mën naa gën a fitar. Kon daal dina tiim. Nga ne ko aji tukki mooy tiim. Ak kan? Ak ku feebar. Ku feebar moom mën naa tukki, mën naa tiimal farata, mën naa tiimal naafile, mën naa tiim julli farata, mën naa tiim julli naafile. Nga ne ko ak kan? Mu ne ki nga xam ne dafa teew te wér, koo xam ne feebarut te tukkiwut, moom nag farata rek lay tiimal, waaye du tiimal naafile. Waaye nag du tiimal naafile, du tiimal julli juma, du tiimal julli néew. Waaye nga ne ko ku teew kañ lay tiim? Ne bu nekkee dafa ragal waxtu ba génn. Waaye nag ki nga xam ne borom Ibnu Ashir waxoon na la ne la ku yaakaar ndox na tiim sa mujj ak waxtu ba, kii sikki sàkk dana am ndox wala du am ndox na tiim si digg waxtu ba. Ki nga xam ne Dogu na ne moom du am benn ndox, na tiim si commencement waxtu ba. Nga ne ko ndax dana tiim julli juma? Mi ne la déedéet, du tiim julli juma. Mais foofu am na taxaw seetlu. Bu nekkee moom maanaam amul ndox, nga xam ne su tiimut julli tisbaar dana tiim julli juma, kooku na tiim, maanaam su julliwut, su tiimut julli juma dana tiim julli tisbaar, kooku na tiim julli juma. Parce que nga ne ko lan moo tax? Mi ne juma kay moo gën a diis, juma moo gën a diis kay tisbaar. Léegi comme que moom kay su tiimut julli juma dana tiim julli tisbaar, na tiim kay julli juma moo gën. Nga ne ko ak kan? Mi ne nag ku teew tamit du tiim, comme ni nga xamee ne du tiimal naafile, du tiimal julli juma. Lu mooy su tiimalut julli juma dana tiimal julli tisbaar, waaye tamit du tiimal julli néew, du tiim julli néew. Waaye nag loolu dafa am taxaw seetlu tamit. Bu nekkee moo tax moom wax na la ko illa ida ta'ayyanat, lu mooy mu ràññee ko alay si moom aljanaazatu néew ba. Bu nekkee néew bi dafa ràññeeku si moom, moom mën na tiimal julli néew bi. Ñi nag am na ñu koy firi, ñu bari dañ naan néew bi ràññeeku si moom mooy bu nekkee néew bi dafa wax ne su ma deewee na ma diw jullee, ba mu deewee diw ma nga fa mais amul njàpp, mën na tiim jullee ko. Waaye déedéet, fii firiwul lool. Néew bi ràññeeku si moom mooy nit ki dee na te ña fa nekk ñëpp kenn mënu ko saa jullee, moom rek moo ko mën a jullee te amul njàpp, mën na tiim jàppal, mën na tiim jullee ko. Comme ça ni néew bi teew na te ñëpp ña fa nekk ñëpp, dégg nga, xamuñ ni ñu jullee néew wala xamuñ dara, wala ay jigéen kii ni wala ay xale lañ, moom moo fa nekk te moom mën na imaam te amul njàpp, na tiim jullee ko. Wala sax ña fa nekk ñëpp kenn amul njàpp te amuñ ndox muñ jàppee, moom mën naa tiim jullee ko. Dégg nga? Kon daal tiim kii tukki moo koy def, dégg nga? Ak kan? Ak ku teew, déedéet, ak ku feebar mën na tiimal farata, mën na tiimal naafile. Ak ku teew mën na tiim su ñàkkee ndox, waaye nag mën na tiimal farata mais du tiimal naafile, dégg nga? Dégg nga? Du tiimal naafile, du tiimal julli juma. Mais waxoon nañ sa masala si affaire tiim julli juma. Waaye tamit du tiimal julli néew lu muy néew bi ràññeeku si moom, wax nañ la mooy néew bi ràññeeku si moom. Amma dañu leeral si bunt yi di ñëw ne nit mën a tiimal farata, julli ko ba pare teg si naafile. Mu ne wa faraidu tayammumi, farataay tiimi nag, aniyatu mooy yéene, wa saidu ak pàkk, ak taahir bu laab, wa masxul wajhi ak masa karkaram, wa masxul yadayni ak masa ñaari loxo yi, ilal kuwayni ba si ñaari tikki njare yi, wa darbatul ardi ak door suuf al ula bu njëkk bi, wal fawru ak méngale, wa duxulul waqti ak dugg waxtu ba, wa tisaaluhu ak jokkale tim ga bi solaati si julli gi. Nee na farataay tim yi daat bu si njëkk mooy yéene mi benn, ak pàkk bu laab, kon du nekk si pàkk bu sobee mi ñaar, ak masaa karkaram gi ak masaa ñaar loxo yi ba si tikki njare yi. Boobu mooy farata ga. Bu nekkoon si njàpp nag, masaa ñaar loxo yi ba si tikki njare ya, kooku noonu sunna la, mais bu nekk si njàpp moom farata la, dégg nga? Ak dóor bu njëkk ba ak méngale tim gi, doo tim ba sa kanam dem sa yoon, ak dugga waxtu ba. Kon bu mu tim sa génn, maanaam bu mu tim si biti waxtu ba, maanaam waxtu bi duggagut mi naan dafay tiim, te nan na jokkale tim ga ak julli ga, su ko séparé baaxul, na tim rek ñëw julli. Wa saidu nag, wa saidu pàkk si ngiru Malik, huwa moom aturaabu mooy suuf, wa tuubu ak ndóobolin mooy ay benn xeetu suuf la, wal xajaru comme ça suuf yu xonq yooyu noonu, wal xajaru ak doj, wa thalju ak glace, wal xadqaadu ak ban bi rebe rebe, wa naxwu dalik ak yu niroog yooyu. Dégg nga? Suuf suñu waxee pàkk nag si ngiru Malik mooy mën na nekk suufu beeñ wala suuf su xonq yooyu noonu, wala doj, dégg nga, wala glace, wala benn bi rebe rebe ak yu niroog yooyu. Kon daal lépp li nga xam ne si suuf la nekk rek mën nañ saa tiim, lépp li nga xam ne si suuf la cosaanoo mën nañ saa tiim, dégg nga, comme ay glace ak, dégg nga, wala ay weñ wala ay kii nii xeer wala doj, yëpp mën nañ saa tiim. Lu mooy kii nii, lu mooy wurus ak xaalis, Ñoom suñ ko fekkee si suuf duñ si mën a tiim, ndaxte yooyu noonu yu cher yi la. Amaa bu nekkee nekk wurus ak xaalis te fekk nañ ko suuf, mën nañ saa tiim, waaye suñ ko génnee ba koy jëfandikoo di ko jaay weccit ak xaalis, dañ koy jox ate wurus ak xaalis, kenn du ko jëfandikoo. Comme xorom, suñ ko fekkee suuf mën nañ saa tiim, waaye suñ ko génnee ba koy jaay mënuñ saa tiim. Wala yajuuzu, du dagan, bil jissi, si loso, mooy peinture. Xam nga cosaanam suuf la, mais bañ ko soppee rek mënuñ saa tiim a tiim. Mooy mais bil jissi, si loso, almatbuuxi, ba da bañ togg, wal xasiiri, ak basan, mënuñ saa tiim, wal xashabi, ak ñax, mënuñ saa tiim, wal xashiishi, ak mboob, mooy déet, wal xashabi, ak bant. Kon xashab mooy bant, mënuñ saa tiim, wal xashiishi, ak ñax, mënuñ saa tiim, basan mënuñ saa tiim. Amma bu nekk dafa bëri suuf lool, nga xam ne soo si tiimee si suuf sa nga tiim, mënuñ saa tiim, ndax boobu tiimoo si basan ba, si suuf sa nga tiim. Waaye tamit bant kenn mënu saa tiim, mbob tamit wala ñax kenn mënu saa tiim. Wa nax wi ak yu niroo yooyu. Wa ruxisa, yolomal nañ, mooy yombalal nañ, lil maridi, ñeel aji feebar, fii xaayitil xajari, si mirab doj, wa tuubi, ak ndóoboolin, ilam yajid, nem amut, mu naawi leen aji jottali ndox, xayrahu, kudul moom. Nee na ki nga xam ne dafa feebar, mën na, may nañ ko mu tiim si miirab doj, miiru doj ak ndóobalin. Nga ne kañ mooy bu nekkee moom kese moo fi nekk, amul ku ko jottali ndox. Amaa bu nekkee am na ku ko jottali ndox, kooku dafay santaane ñu jottali ko ndox mu jàpp. Wala boog am na ku ko jottali ndox, mais mu munta laal ndox, dafay tiim. Waaye nag bu nekkee moom mën na laal ndox waaye amul ku ko jottali ndox, kooku mën nañ ko mu tiim si miirab ndóoboole mi nga xam ne amul ciment, doj kese la. Wa sunanuhu, sunnaay tiim yi, tajdiidu saidi, mooy beesal pàkk, li yadayhi, ñeel ñaari loxoom. Lu mu namm si beesal pàkk bi mooy dóoru ñaareel bi. Comme dóoru njëkk bi waxoon nañ ne farata la, mais dóoru ñaareel bi sunna la. Wa masxu ma baynal kuwayni, ak masaa la nekk si diggante ñaari tikk njara ya, wal mirfaqayni, ba si ñaari conji ya. Wa tartiibu, ak toftale tiim ga. Kon dóor bu njëkk bi farata la, mais dóoru ñaareel bi sunna la. Masaa diggante tikk njara yi ba si conc ya sa tiim farata la, mais mooy si tiim sunna la, mais si jàpp farata la. Kon masaa loxo yi ba si tikk njara yi si jàpp sunna la, si tiim farata la. Masaa tikk njara yi ba si conc ya si tiim sunna la, si njàpp farata la. Ak toftale tiim gi, comme niñ ko xamee, comme ni ñu tiimee, farata la ndee, kon sunna la. Comme dóor bu njëkk bi, raxa, après masa si kanam gi, dóoraat masa mooy ndeyjoor ba, nga masa kaw baaraam ya ba si kii, ba si conc ya, commencé waat sa conc ya ba si baaraam ba, ñëwaat si loxo càmmooñ bi tamit, commencé sa baaraam ba sa kaw, masa ba si conc ya, commencé waat si conc ya ba si baaraam ga. Après daal di xalil ñaari baaraam, maanaam daal di xalil baaraam yépp. Kooku noonu nga jàpp, nga tiimee noonu sunna la. Soo njëkkee woon loxo yi doog saa teg kanam gi tamit, bàyyi nga sunna, mais tiim li baax na. Wa fadailuhu, ngëneeli tiim yi, bu si njëkk at tasmiyatu, mooy wax bismillah, wa taqdimul yumna, ak jiital ndeyjoor, alal yusra, teg si càmmooy. Nga njëkkee ndeyjoor teg si càmmooy, ngëneel la. Wa taqdimu zahiri diraa'i, wa taqdimu zahiri diraa'i, ak jiital bisu xasabu, ak jiital biti xasabu gi, ala batnihi, teg biir ga. Nga jiital bisu xasabu gi, maanaam sa biti loxo ba, biti loxo ba, nga njëkk masaa loolu, doog saa teg biir loxo bi. Te sooy loolu noonu ngëneel la. Wa muqaddamihi, ak jiital njëlbéen ga, maanaam jiital sa commencement loxo ya, ala mu axirihi, doog a teg mujj ma loxo ya, kooku noonu ngëneel la. Jiital biti loxo ba, doog saa teg biir loxo ba, ngëneel la. Jiital kaw loxo ba, doog saa teg suufu loxo ba, ngëneel la. Waaye noo koy defee? Da ngay jël loxo càmmooñ bi teg ko sa kaw loxo ndeyjoor ba, mooy lay ñuul sa loxo ba. Dégg nga?
Da ngay jël sa loxo càmmooñ teg ko sa kaw loxo ndeyjoor, masa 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 ba si conc yi, après dugg si biir loxo bi, masa conc yi ba si kaw biti oom ya de astafurlah, masa conc yi ba si kaw baaraam ya fay xonq noonu. Après nga jëlaat loxo ndeyjoor bi tegaat ko sa kaw baaraamu càmmooy ba, masa ba si conc ya, commencé waat sa conc ba, masa ba si kaw baaraam ya. Kooku noonu soo ko defee, njëkkee nga kaw ga dog saa teg suuf ga, njëkkee nga biir ga, ma njëkkee nga biti ga dog saa teg biir ga, njëkkee nga ndeyjoor ga dog saa teg càmmooy ga. Kon nga ne li tiim yi daal mooy nga wax bismillah, njëkkee ndeyjoor teg càmmooy, jiital biti loxo ga dog saa teg biir ga, jiital kaw ga dog saa teg suuf ga. Wa nawaaqiduhu, li yàq tiim, kal wudu'i, comme li yàq njàpp rek, li yàq tiim rek, li yàq tiim, li yàq njàpp mooy yàq tiim. Waxoon nañ ne li yàq njàpp, maanaam li waral njàpp mooy toj yi ak sabab yi. Toj yi waxoon nañ ko si darsu bi di passé, sabab yi waxoon nañ ko si sabab yi di passé, si darsu bi di passé. Lépp li yàq njàpp rek mooy yàq tiim. Am na li nga xam ne day yàq njàpp, dafa yàq tiim te du yàq njàpp. Mooy lan? Tiim war a julli gis ndox, loolu dafa yàq tiim. Wax naa ne kii nii amul ndox, abara dem tiim yi, ba mu tiimee dem ba waaj a kàbbaa rek ndox yegsi, kooku tiim ga yàqu na, dafay dem jàpp dem julli ji. Bu nekkee su demee tiimi, maanaam su demee njàpp ji, su ñëwee dana am lu toll ni rakka wala la ko ëpp sa waxtu ba. Bu nekkee nag su daggee tiim gi dem jàpp ji, su ñëwee dana fekk waxtu bi génn, dafay continuer tiim gi daal di julli. Wala tusalla, defut julli, faridataani, ñaari farata, bi tayammumin wahidin, si benn tiim, wala nga ne bi tayammumin, si tiim, wahidin ba da benn. Benn tiim kenn mënu saa julli ñaari farata. Benn tiim daat benn farata. Soo bëggee tiimaat, soo bëggee julaat beneen farata, da ngay tiimaat. Wa man tayammama, ku tiim, li faridatin, ñeel farata, jaaza, dagan na, lahu, ñeel ko, an nawaafilu, naafila yi, baadaha, ginnaaw, waa dégg nga, ginnaaw farata googu. Dangaa tiim julli farata, su boobaa mën nga saa teg ay naafile, waaye sa ay charte dañ ko wax. Wa massul mushafi, ak laal kaamil. Mën nga saa, soo jullee farata ba pare, mën nga saa teg laal kaamil, te pourtant dañ laa aaye woon, dégg nga, laal kaamil sans njàpp. Wa tawaafu, mën nga saa teg wër ak kaaba ga. Soo jullee farata ba pare, mën nga saa, sa benn tiim, mën nga saa teg wër kaaba ga. Wa tilaawatu, mën nga saa teg jàng alquran. Kon nit su tiimee benn tiim mënu saa julli ñaari farata, mais su tiimee benn tiim mën na saa julli farata teg si naafile, wala mu julli farata teg si laal kaamil, wala wër kaaba ga, wala jàng alquran. Waaye kañ? Nee na inna waa bu yéenee zalika lool, wa tasala tam jokkaloo bi salaat si julli gi. Bu nekkee ba muy julli farata yéene na moom ne su paree dasaa bëgg wër kaaba ga, wala dasaa bëgg jàng alquran, wala dasaa bëgg lal kaamil, wala dasaa bëgg julli naafile, kooku noonu su paree mën na saa teg naafile ak lam sa bëgg a def. Te tamit na jokkaloo julli ga, maam na julli farata ga rek ba pare teg si yu mu bëgg a def noonu. Amma bu ko yéexee tiim nga dafay yàqu. Te naafile bu mu bëri lool na yem rek. Te tamit waxtu ba bu mu génn, maanaam waxtu bu mu tiimal noonu pour julli ko farata, su jullee farata ba pare bu waxtu ba génn. Walam yaxruj, moo tax mu ne walam yaxruj, te génnut, al waxtu bu waxtu ba, maanaam na fekk waxtu farata boobu noonu génnut. Moo tax mu ne walam yaxruj, te génnut, al waxtu waxtu ba. Wajaaz, dagan na, bi tayammumi naafilati, si tiimal naafile, kullama dukira, lépp luñ tuddoon, ilal faridata, lu may farata. Waxoon na la ne la nit su tiimalee farata mën na saa teg naafile, laal kaamil, wër kaaba gi, jàng alquran. Waaye naka noonu tamit su tiimalee naafile, xam nga waxoon nañ la nit ku teew te wér du tiimal naafile. Amaa nit ku feebar, xam nga mën naa tiimal farata, mën naa tiimal naafile. Kooku la la wax, maanaam ki nga xam ne may nañ ko mu tiimal naafile, su tiimalee naafile ba pare mënut saa teg julli farata, waaye mën na saa jàng alquran, mën na saa wër kaaba ga, mën na saa laal kaamil. Waaye kañ tamit mooy bu nekkee yéene na ko tam jokkaloo julli gi. Waaye nag chata lañ si waxtu bi génn, ndaxte tiim amul wax, julli naafile amul waxtu. Moor mi ne wajaas dagana bi tayammumi naafilati, si tiimal naafile, kullama dukira, lépp luñ tuddoon, ilal faridata, lu may farata. Wa man salla, ku julli, Al ishaa, gee, bi tayammumin, si tiim, qaama, na jug, li shafi, ngir safa, wal watri, mu nga wax wal watri, mu nga wax wal witri, dégg nga, ak witar, baadaha, ginnaaw tiim googu noonu, wala baadaha, ginnaaw gee googu noonu, min gayri taxirin, si lu du yéexee. Képp ki nga xam ne tiimal na julli gee, mën na saa teg, waaw, shafa, mën na saa teg witar ginnaaw ba mu jullee gee. Man tayammama, ko tiim, min janabatin, si janaaba, falaa budda, du mën a ñàkk, min niyatiha, si yéene ko de. Bu nekkee nag nit ki dafa yore janaaba, mooy sëy wala génne mani yi, su koy tiimal na yéene, waaw, na yéene yëkkati toj, maanaam na yéene yëkkati janaaba ga wala saa ko def lañ tere woon. Waaw, maanaam na yéene yëkkati toj wala daganal lañ ko tere woon wala saa koo def luñ farataal si moom. Moo tax mi ne wa man tayammama, ko tiim, min janaabati, si janaaba, falaa budda, du mën a ñàkk, min niyatiha, si yéene ko. Loolu moo doon darsu bi. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.